من كل ذنب
يصعد أبي قال أبو عبد العزيز
Cheikh na yaay suñu wasila.
مستغفرا من كل ذنب
Cheikh al Islam sama mooy Rasulallah qaala Abu Abdul Aziz.
Yaay sunu wasila.
Mustaghfiran min kulli dhanbin.
Cheikh Saadu Abi قال أبو عبد العزيز.
Cheikh na yaay suñu wasila.
مستغفرا من كل ذنب
Cheikh al Islam sama mooy Rasulallah Saadul Abi.
Cheikh Saadu Abi
Mubtadi'an bismillahi.
Cheikh Saadu Abi قال أبو عبد العزيز.
Cheikh na ma sama mooy Rasulallah.
مستغفرا من كل ذنب
Kuma soppal Cheikh Abdoul Aziz Aïdara hamdan liman
على الهدى Cheikh Saadu Abi
ada. Summa ila tariqatil
Cheikh Saadu Abi قال أبو عبد العزيز.
Ku sopp maamu Cheikh Naama Aïdara.
مستغفرا من كل ذنب
Cheikh Naama sama mooy Rasulallah hamdan liman
على الهدى
Cheikh Saadul Abi Baaxe.
Summa ila tariqatil
Cheikh Saadu Abi قال أبو عبد العزيز.
Cheikh al Islam Aïdara.
مستغفرا من كل ذنب نازل.
Hamdan liman alal huda haadaani summa ila tariqatil seyxina wa bi imaamina wa wasina ilallahi taala Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani. Ñu ngi leen di nuyu, di leen boole ci juróom baat ñu Yàlla boole gën a sell gën a tedd ma lu si bépp nuyoo bi nu bëri baatu salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bu ngeen gisee jotaay wi ni mu taaroo ni mu tëddee, ngeen xam ni ñu ngi waajal guddi laylatul hamdi wa sukkuri rabbil hamdi wa sukkuri, guddi cant ak ngërëm ñeel borom cant ak ngërëm di buur bi azza wa jalla. Waaye mu jël guddi na dippee ko baayam Cheikh Talibou ya, mu yor ko di ko yor di ko def Cheikh al Islam bu 2006 mu dem bàyyi ak taam bu baax bi Cheikh Naama Aïdara la solution. Cheikh Naama mi nga xam ni boobee ba léegi nag tubaarkàlla ku yokkul yaa wàññi ci dëgg dëgg nag moo yokk nag waaye wàññiwul tubaarkàlla. Waaye maa ngi den nag l'ambassadeur ci kër gi muy Cheikh Mohamed Seck. Mouhamed Balaye ma ko bàyyi mu nuyu ñu xam ñu ko bàyyi xel incha allah. Mouhamed, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alaaji Ousmane, yaa ngi feggoog Cheikh Diallo Sabu Kone ak Cheikh Antou Fall ak Thierno Paboli ak mbokku taalibe bu tedd bii di Cheikh Souleymane ci guddi gu màgg gi ñuy waajal di guddi sant ak njërëm, di delloo sant ak ngërëm buur bi Yàlla azza wa jalla. Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aïdara, Cheikh al Islam, woote woon ko di ko defal baayam Cheikh na Cheikh Talib Bouya, moom mi nga xam ni moo doon jàmbaaru islam, di jàmbaaru Nimjaat, di xalifa Nimjaat. Moom Cheikh na Cheikh Talib Bouya, Cheikh al Islam doon ko delloo njukkal comme ni nga ko waxee. Yàlla dogal mu taxawee ko ba 2006 mu at génn àddina, jox ko xalifaam taawam di Cheikh Naama. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal maamam yonent bi ak diine ji ak baayam Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz, Yàlla defal ko ko. Jërëjëf.
Jërëjëf Mouhamed, mu ngi noonu. Waaye ki ci tegu di président Jamaatu Nasri bu Dakar, Cheikh Antou, maa ngi lay ziar Fall.
Ñu ngi lay ziar El Hadj Ousmane. Macha Allah, ginnaaw bi ñu sant Yàlla jël ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu mbooloo mu tedd mi fi toog yëpp, di jiital ci nuyoo bi suñu sang, suñu sëriñ Cheikh Naama Aïdara, xalifa Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Yàlla Yàlla may gudd fan ak wér, Yàlla sàmm ko, bàyyi ko ci kanam lool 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 lool. Macha Allah, fa tabarakallah, ngeen gisee jotaay bi xam ne lu réew moo ñëwati le kañ le 2, le 3, le 4 fële ci Jàmmatu Cheikh Cheikh Talib ñu màggal ci Cheikh Talib ñu ànd ko xalifa bi Cheikh Talib yëpp. Ah, naa si am na Di ci woo ñëpp, di leen ci gën a ñaax. La fi suñu bàyyi bu baax ba bàyyi woon mooy Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz, tànk yooyu rek la ñu topp ànd ko suñu xalifa Cheikh Naama Aïdara, yàlla yàlla.
Kàlla mi ngi noonu. Waaye ci pegg bi maa ngi toog ak sunu papa, sunu mag, sunu xarit Cheikh Saad Bouh Koné. Cheikh Saad, maa ngi lay nuyu.
Soxna, maa ngi lay fay.
Nga xam ñu la bàyyi xel incha allah.
Ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp, di ci jiital suñu wasila, suñu xalifa di Cheikh na Cheikh Naama Aïdara, xalifa Cheikh na Cheikh Saad Bouh, xalifa général des Khadres, di nuyu njaboot gi yëpp. Di comme ni ñu ko waxee rek, di woo àdduna bi yëpp ci woote bu rëy bii. Dafa am benn paragraphe bu am boo xamante ne mën nañ koo wax ci olofal bi ñu ko olofal. Muy Cheikh na Cheikh Abdou Aziz digle mooy digle rabbana, waxam mooy xol ci àdduna, lu baax roy na yomb na Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aïdara. Waaw, loolu dafay définir woote bi, ndax woote bi mu woote ci rabbana rek la jëmale, la ko jëmale. Beneen bi mooy waxam, ñun mooy suñu xol ci àdduna. Roy ko tamit yomb na, moo tax mu def sàkkal ñu bis bi, guddi gu rëy gi. Mën na ko jël ci boppam, mais da ko jël jagleel ko way juram ba Cheikh na Cheikh Talibouya bu mag ba, jox ko ko ngir am lu mu firndeel ak lu mu wane ci àdduna liggéey Cheikh na Cheikh Talibouya. Kon moom lépp da ko jëloon def ko ci ginnaawam, jël lépp njukkalee ko suñu borom. Muy guddi goo xam ne njukkal la ci tàmbale ko suñu borom jëm ci maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wàccee ko ci way juram. Barke googu ak leer googu noonu mu yéene ko àdduna bi yëpp. Ci guddi googu la woote pour ñëpp, képp koo xam ne jullit nga, ku wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam, guddi googu sa guddi la, yaa ko moomal sa bopp. Ñu am ci nag ab jàmbaar bu yéeme boo xam ne tey jii la Cheikh na def xam na ko ba dem bàyyi ko fi, muy Cheikh na Cheikh Naama, suñu yaakaar, di jàmbaar fakku dën, nga xam ne def na lépp di bàyyam bàyyi woon, yaakaaroon nañ du dem, waaye indi na ko fa mu war a yegg te des na. Ñu koy ñaanal yàlla ak yàlla guddal fanam ak njaboot gi yëpp. Jërëjëf Yonent bi sallallahu.
Mi ngi noonu Saad bu maa ngi dem rek tot ci côté bi nga xam ne moo di Alaaji Cheikh Diallo la grand orateur, Alaaji Thierno Dieng l'Azizien l'ambassadeur. Xam naa naaj ñu léegi incha allah ki nga xam ne moo di Souleymane Pape Wali, ñu ngi leen di ziar baax, ñu ngi ci jotaay, xam naa dañuy sukkandiku incha allah. Laataa loolu Mouhamed Yérim, Cheikh Abdou Aziz woote guddi cant ak ngërëm, jël guddi gi lépp nag jox ko buur bi azza wa jalla, ba ci yàgg nag mu ne damay sant ki nga xam ne nag moo ma xamal yàlla, moo tax moo sant yàlla, muy Cheikh Talibouya. Kan la Cheikh Abdou Aziz dëppee guddi gi?
Waaw Ousmane, loolu nga laaj am na solo lool, ndax moom lépp lu am yàlla la. Azkuruni azkurkum washkuru lii wala takfuruni. Yàlla dafa ne tudd leen ma, ma tudd leen, sant leen ma te bu leen ma weddi. Tudd leen ma, ma tudd leen,
ma tudd leen, sant leen ma te bu leen ma weddi.
Te wax dëgg yàlla jaam moom benn maqaama la am mu kawe loolu, mooy maqaama la ubuudiyya, mooy maqaama ab jaam. Bëri na li la koy may nag mooy sant yàlla. In shakartum la azidannakum, boo sant rek ma dolli. Wala in kafartum inna azaballahi shadid, boo weddee nag sama mbugal ci yow lu tar la. Moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Cheikh al Islam xam ni maqaama Cheikh na Cheikh Saad Bouh moom taxaw na ci.
waxeertu
Lii nag du sama wax, Cheikh na Cheikh Saad Bouh yaa ne ko, moo ni ko yaay man maay yow, kon kañ maqaama bi taxaw na ci. Waaw, dafa fekk nag ni la Cheikh na Cheikh Saad Bouh doon def, moom da ko daan def, muy feeñal ay tajalliyaat, fekk ay góor di leen defal. Moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz da koy def fekk ay nit ñoo xamante ne tekkiwuñu woon dara, mu sor leen leeru yàlla, ñu bëgg yàlla, doon ay imam, doon ay aalim, doon ay borom xam-xam, te génnul keppaaru jàmm gën. Kon kooku kañ bu tourné gis baayam bu baax tudd Cheikh na Cheikh Talib Bouya, baayam boobu def ci moom leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Cheikh na Cheikh Saad Bouh dafa ne woon yàlla may nañu ñun suñu askan, ñun Cheikh na Cheikh Saad Bouh ci askanu Cheikh na Mouhamed Fadil moo am ay jantaki weer yoo xam ne ñooy bégal àddina. Jantaki weer googu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ci la bokk. Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz moom Cheikh na Cheikh Talib Bouya moo ko jur. Wax naa leen sànq Cheikh na Cheikh Talib Bouya moo yoroon Nimjaat.
Waaw, moom Cheikh Talib Bouya.
Waaw, moom Cheikh Talib Bouya moo doon dundal shérif yi.
Moom Cheikh Talib Bouya Moom Cheikh Talib Bouya.
moo doon woddu jaam yi. Kooku mooy bàyyu Cheikh Aya.
Baye Cheikh Bunana, Baye Cheikh Mahfou, Baye Cheikh Atkhana, Baye Cheikh Alwali, Baye Cheikh Sidna, moom Cheikh Talibé jur ba jur Cheikh Abdoul Aziz Aïdara.
Xeertu. Xeertu. Wallaay noo Muy caat.
Mu jox ko leeru Cheikh na Cheikh Saad Bou.
Wala njëkk a jaayante ak moom nag.
Moom Cheikh na Cheikh Moom mu njëkk a jaayanteeg moom ni ko yow la Cheikh na Cheikh Saad Bouh doon wax.
Ne ko yow la.
Mu ne ko papa balaa ma laa gën danga may addiyal, mu jox ko 1000.
Cheikh Talibou moo ne ko sama papa yow la doon wax.
Mu ne ko balaa ma laa gëm danga may addiyal. Cheikh Talibou génn 1000 jox ko, jox Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz. Kon Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz moom yàgg naa delloo njukkal baayam, waaye baayam yàgg na ko reconnaître ne mooy Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Mu tourné nag sos guddi goo xamante ni du dog mukk, yazdaadu fi kulli sana, day yokk at mu ne, mu jagleel ko baayam wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna indaka al kubar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaha zulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ousmane doom ju baaxee liggéeyu baayam feeñ. Cheikh al Abdoul Aziz Aidara dafa toon huwal abar ibnul abar ibnul abar ibnul abar barrun ila abil bashar musalsila mi man sajat.
Tarkaala mi ngi noonu fa laay dugalee Alaaji Cheikh Diallo, ndax Cheikh al Islam na mu toll sos lu toll ni jamaatu nasri ak li nga xam ne mu di guddi gi mu xamee ne du doog mukk. Lan moo waral guddi gi du doog mukk? Lam fi bàyyi moo wóor wala moom Cheikh al Islam mi fi ba léegi si Alaaji Cheikh?
Alaaji Ousmane jërëjëf, macha allah fa tabaarakallaahu, ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp, waaye di jiital ci nuyoo waa kër Rasulillahi
sallallahu alayhi wa sallam.
Di jiital ci nuyoo nag ki nga xamante ni mooy sunu wasila, mooy sunu xalifa, nekk xalifa Cheikh na Cheikh Saad Bouh, nekk xalifa général des Khadres au Sénégal, macha allah fa tabaarakallaahu. Alaaji Ousmane, loolu dinaa ci sawar a tontu ndax sama rakk Mouhamed Seck fi mu bàyyee rek foofu laay ñëw, ndax fokk ñu am lu ñu leeral ci guddi gi.
Diallo, lu ñu leeral?
Ndax buñ nee guddi laylatul hamdi wa shukri li rabbil hamdi wa shukri, guddi cant ak ngërëm. Waaye laataa waajuram Cheikh na Cheikh Taalibe di ñëw, dafa am lu ñëw li rabbil hamdi mooy maa ngi sant yàlla sama borom Fokk loolu foofu fokk ñu koy leeral, ndax Cheikh Abdoul Aziz bis boobu dañu Cheikh na Cheikh Taalibe mi nga xam ni moo ko xamele yàlla, xamal ko, yar ko, xamal ko kuy sunu borom, moo tax mu delloo njukkal yàlla sunu borom di ko sant.
wa shukri, buur bi azza wa jalla. ñu leeral
Waaye nag guddi ga mu jagleel ko baayam Cheikh na Cheikh Talibé. Munul fay,
déedéet,
munul sooxe, ndax dafee bàyyi mbër koo xamante ni macha allah fa tabaarakallaahu, muy Cheikh Naama Haydara, mu nekk jàmbaar lool. Nee naa la barki démb demul fenn, taxawaalul fenn, déedéet, doo romb ba toog ñu ne la moo jaar fii, déedéet.
latewul de, mu ngi toog Thiès, Personnalité bi, dignité bi,
personnalité la, nit ku am jom la, moo tax mu toog néegam boobu rek di bàkk yàlla. Foo ko fekk mu ngi wérd, foo ko fekk mu ngi sàbbal yàlla, di julli, macha allah fa tabaarakallaahu, di kañ yàlla, di sant yàlla, doylu lool. Fu mu toog rek xibla la jublu. Waaye alaaj Sumaan du dox mukk di jooyu ay loxoom.
Déedéet.
Yar la. Kon ndono boobu day wér, ndax Cheikh Abdoul Aziz na ko maamam déclaré woon, bul fàtte ni moom it noonu la def ba taawam boobu déclaré ko ne mooy sama xalifa àdduna àllaaxira, alaaj Usmaan.
Tarkala, xam naa ci kaw déclaré boobu, xam naa ne entre dina mën a leeral foofu, ndax Cheikh Diallo bu ne ni Cheikh Saad Bouh déclaré woon Cheikh al Islam noonu la, xëy na ñàkkul jotaay am na Cheikh al Islam ñëpp toog mu ne Cheikh Naama yow la.
Waaw, loolu fa tabarakallah macha allah, loolu ci defe naa ne ci suñu kanam ñun ñëpp la, ndax dañu dem ziar waalo, muy ziar bi muy defal baayam.
Mooy ñi koy wax nañ koo fekkee.
Ah,
li ma neex ci wax ci mooy ñu koy wax
waaw, duñ ne lu ñu bind bàyyi fii wala déggoon nañ ko wala dégg naa ñu ne dañ ko teewee. Ziar waalo, Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talibé wax xeert, yal na yàlla yokk leeram, moo ni toog ne Cheikh Naama bii mooy sama xalifa àddina ak alaaxira, moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz. Na ko Cheikh na Cheikh Saad Bouh waxee woon ne kii man Abdoul Aziz bi maay man, mooy man maay moom. Mu ne Cheikh Naama bi mooy sama xalifa àddina ak sama xalifa alaaxira. Kon bu dëddoo moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz, dëdd bu rafet, dëdd bu rafet la Cheikh na Cheikh Saad Bouh doon ñaan yàlla. Waaw, la Cheikh na Cheikh Saad Bouh doon ñaan yàlla ba ni yaa nafsa anal xabra xalafa fa quli laa ilaha illa allaahu.
Laa taltahi an ma siwaahu fa quli laa ilaha illa allahu tazakkur bi waxdatil iyaahu fa quli laa ilaha illa allahu rabbun karimun maa lana siwaahu fa quli laa ilaha illa allahu. Daal di dog wuy ji boroomam. Noonu la Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz toogee ci kaw taawam boobu di Cheikh Naama Aydara, jublu xibla, joxoñ baaraam ne xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yaa Cheikh na Cheikh Saad Bouh Allah, daal di daanu ci kaw taawam boobu di Cheikh Naama.
Sottee ko ci kawam nag.
Sottee ko ci kawam, yebbee ci kawam lépp la Cheikh na Cheikh Saad Bouh yebbee ko woon ci Cheikh Aboul Maali, mu sotti ko ci Cheikh Abdoul Aziz. Loolu nag la Cheikh Naama dàmbe la Cheikh na Cheikh Saad Bouh yebbee ko woon ci Cheikh Aboul Maali, Cheikh Aboul Maali yebbee ko ci kaw Cheikh Abdoul Aziz. Kon Cheikh Naama daa dàmbe Cheikh Aboul Maali, dàmbe Cheikh na Cheikh Saad Bouh, dàmbe Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz. Kon ponkal mu tol noonu fa tabarakallah macha allah, yal na ko Yàlla fal cat. Mooy la Alaaji Cheikh wax léegi, la baayam liggéeyoon teg ko ci bunt bi, Cheikh Naama du ko diri teg ko ci digg kër gi, ñu foog ne fa la yem, mu diri ko yóbbu ko ci mbedd bi. Fekk Cheikh Abdoul Aziz daan def samedi ak dimanche ci bëccëg muy gàmmu gi, Cheikh Naama Aydara ñëw def ko ajjuma, samedi, dimanche, ba tey jii ñi ngi ci altine ak talaata.
Waaw, nee na bu kenn dimanche bu kenn ñibbi.
Bu kenn ñibbi. Muy àndandoog jamaatu nasri ak taalibe tari jullit yi, di leen teral, di leen berndel, di yëkkati alalam di leen jox. Donn la Cheikh Abdoul Aziz daan def benn, mu ciy def fukk. Ak ay jàmbaar, ak mën a def lu baax, ak ay gor, ak a gore. Moom Chérif Cheikh Naama Aydara, kooku bu ñuy wax ci moom dañuy foog ni dañu ñàkk sago, waaye jëfam ma rëy moo tax foo ñuy wax wax ju rëy ci moom. Defe naa ni loolu sama gars yi toog mën nañ ma ci sedd lool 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 lool, ndax jàmbaaram ak bëgg lu baaxam. Yàlla na Yàlla fay ko.
Amiin, yàlla na Yàlla ko fay tarkalla. Ñu ngi den rek l'ambassadeur l'Azizin Thierno, dañu koy bàyyi rek moom lu mu indi rek tarkalla, ñu demee noonu mu bëggal ñu si yàlla tuuti mun a cataay bi.
Xaala Abu Abdul Aziz moom lañ ko waxoon, baayu Seex Naama Abdul Aziz Seex al Islam bilaayi caat amul morom. Xaala Abo moom la ko maamam Seex na Seex Saad bu waxoon, baayu Seex Naama mooy donoy maamam bu wóor. Seex Abdul Aziz caatu Seex Taalibu yaa sang baa nga saala xiina,
ndeysaan,
borom ji bu rafet baa ngi. Seex Abdul Aziz, buñ la amul woon xaw ma fu ñu jëm, buñ la gisul woon xaw ma fu ñu jëm. Maamam ja neena xaala Abu Abdul Aziz Sy saadu abi lillahi taala alhamdu. Sëriñ Seex naa ma sa baay Cheikh Abdul Aziz
wallaay na wa xeertu,
moo doonu maamam Aliyo, moo doonu maamam Jeyliyo, moo doonu maamam Fatima. Cheikh Abdul Aziz mooy musjaanal xawsu wa ibnu xaws sali il fadilina wa saadulayi saadumo. Yàlla ñuy bégee, yow la ñuy namoo, Cheikh Abdul Aziz yaa ñuy ramoo.
Yow la ñuy bëggee, yow la ñuy ndamoo, Cheikh Abdoul Aziz yaa ñuy ramoo.
Yawmal xiyaam
ca taxawaay bu yàgg ba.
Ngeen àndal ñu naan Cheikh Abdul Aziz.
Cheikh na la ñuy bëggee, moom la ñuy ndamoo, Cheikh Abdoul Aziz yaa ñuy ramoo.
Ci moom ñu roy jikkoom,
Ku bëgg a baax na roy jikkoom.
Ya jëm ca moom yaa ñuy ramoo.
Yow la ñuy bëggee, yow la ñuy ndamoo, Cheikh Abdoul Aziz yaa ñuy ramoo.
Sëriñ Seex Naama ay dara
Ay dara bi ay dara,
Sëriñ Seex Naama ay dara
ay dara bi ay dara.
Abdul Aziz
Ñun yow la ñuy bëggee di la ndamoo Cheikh Abdoul Aziz yaa nuy ramoo.
Yow la ñuy bëggee, yow la ñuy namoo, Cheikh al Islam yaa nuy ram mu tubaarkàlla macha allah. Thierno jërëjëf waaye maa ngi dend ak Alaaji Sabu. Sabu, ban gàmmu daal moo la gën a marqué ci guddi Cheikh Talibou moo xam jamonoy Cheikh na la wala jamonoy Cheikh Naama?
Ah, laaj nga lu neex a sax wax, waaye bu ma ko waxee man dama naan bi gàmm gi ma gën a marqué mooy dernière guddi Cheikh Abdoul Aziz.
Waaw, gàmmu 2008 bi mujjee gàmm.
Waaw, bi mu mujjee gàmm.
Lu gën a neex ci gàmm googu?
Parce que yéeme na daal, Cheikh na ak melokaanam ak li ci duggam, ci toogam, li mu ni mu tàggoo waa àdduna, façon bi mu ko defee. Toog ba mu yàgg mu jug tàllal loxo ñëpp, tàggu waa àdduna, ak tout blanc boobu mu def noonu, ak ñetti piccam pigeon yooyu duggoon noonu nekk ci kaw, xam nga. Bon, loolu lu émotionnel la, loo xamante ni ñun man bokk gàmm googu day nekk sama bopp toujours. Voilà, day nekk sama xel bi toujours, te yaakaar naa taalibe yu bari bàyyi nañ ci xel. Waaw, bàyyi nañ ci xel loolu daal. Beneen bi tamit mooy li ma gën a marqué ci gàmm gi tamit mooy année bi nga xam ne Cheikh Naama toog nañu mu ne ren gi dinaa gàmm. Ren gi Ren gi dinaa gàmm.
Man ren dinaa gàmm.
Muy je pense que kañ 2017. 2017.
2017, gàmmu 2017.
Waaw, mu ne dinaa gàmm. Gàmm googu bi mu ñëwee, xam nañu li tax mu waxoon dina gàmm.
Gàmm na, xam ngeen daal gàmm na.
Gàmm na ndax keroog suñu baay Cheikh Baye Cheikh Seck jël na micro bi ne ko nangu naa. Jàmbaar nga, kañ ko tagg ko, te ñëpp bu gàmm googu kuy taalibe rek ku ñëw foofu noonu ak ku mën a doon yënga sa bopp, xam ngeen ni Cheikh na bàyyiwu fi cuune. Waaw, bàyyi na fi jàmbaar.
Waaw.
Bàyyi na fi tamit ku am fit. Cheikh Diallo mu ngi wax léegi ci toogaay mu ne suñu sëriñ dafa rëy xol.
Waaw.
Effectivement dafa yaatu, bëggul lu ndaw. Ba jusqu'à présent bi mu déparé li mu déparé ba léegi bu yokkuwul rek wàññeeku. Ñun taalibe kay ñooy yox yoxi. Mais ma fa mu nekkoon ma nga fa ci saa su ne mi ngi def ay innovation. Kon loolu daal ñaari yooyu daal marqué na ma ci gàmmu gi daal. Waaw, marqué na ma ci gàmmu gi loolu. Jamono mujjeelu gàmmu Cheikh Abdou Aziz. Loolu leneen la woon, leneen la woon, macha allah.
Tubarkalla, mi ngi noonu, loolu moo ko gën a marqué ci guddi gi. Laataa loolu xam naa gars yi suba léegi jërë moom ñëw na ci Cheikh Talibou ñëw na ci Cheikh Abdou Aziz jërë, waaye jàmbaar gi doon loolu lépp Cheikh Naama Aïdara yi mu làmboo, xam naa ne ko ne gars yi nag fi mu ne nañ seetlu ko, mais xam naa ne man bu mu duggee foofu di nga tànk jërë te waaw te fi ngay duggee xam naa ne Thierno bu ko neexee mën naa ñëw, Sabu bu la neexee mën ngaa ñëw, Anta bu la neexee mën ngaa dugg. Laata deuxième partie bi incha allah ma dugal Souleymane ak Pablo li nga xam ne ci weeru incha allah jërë Cheikh Naama.
Alaaji Usmaan jërëjëf. Laaj nga nag wax dëgg yàlla fi nga war a laaje. Waaw, lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Ah, li ma yëngal maas gaay de mooy Cheikh Naama Aïdara. Maa la ko wax de, kooku faaw mu doon gaynde, parce que Cheikh na Cheikh Saad Bouh dafa ni nuuru nubuwatu alayna la yazul tawaarasat lahu fuxulun an fuxul fuxulun an fuxul mooy wax ji. Leer gi xam nañ ni ci yonent bi la jóge, xam nañ ni ñoom ñoo donn yonent bi. Cheikh na Cheikh Saad Bouh nag ba mu ñëwee ba mu annoncé Cheikh Abdoul Aziz dañ ko du dog déedéet, te annonce publicité bi chaque jour day yees day bees, moo waral antu di tàng, Cheikh Diallo di tàng, Thierno di tàng, kenn ku ci nekk di génne cassette, parce que dañoo marqué waxu Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Lii bu amuloon maanaam Cheikh na Cheikh Saadu bii day doon cuune, te Cheikh na Cheikh Saad Bouh du doon cuune. Bu tànnee benn nit ci àddina ak li fiy shérif ak li fiy kilifa ak li fiy leeru Seydina Muhammad, mu tànn benn nit ni man maay moom, mooy man. Waa léegi nanu xool wax ji nag, maanaam Cheikh na Cheikh Saadu Abihi ak ni mu mel ci yàlla, nga xam ni is kulluhum saqaytahum min mashrabi, góor yàlla boo fi gis raam na ma jox ko kaasu leer, moo ko wax de. Is kulluhum, ñoom ñëpp raam nañ ma branché leen man Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Waaw, Waxaat na ko fële sax, Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na maratiu zikrillahi mar'a wa masraxu li arwaxina walxaqu ala wa awdaxu fa narshaxu bi adkaari shawqan li rabbina wa kullu ilahin billadi fihi yaxshuxu. Leer googu nga xamante ni moom lay branché góor Yàlla yi, nee na kenn ko attan ci àddina te mooy Cheikh al Islam. Waa léegi Cheikh al Islam moomu nga xam ni moo doon xaqiqatan Cheikh na Cheikh Saad wa bihi asaluhu bi sinihi saada wa aynihi wa uluma wal ibada wa daalihi dunu wa diinil xawim. Xanaa xamoo boo bindee Saad bu, boo dindee S bi Abdu moo ciy des. Boo bindee Saad bu nga dindi S bi Abdu moo ciy des. Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz du tur, particularité la, jàppal loolu du tur, maanaam critère la. Abdun Azizun, jaam bu tedd. Ana tur bi? Ki ko indiwaat kañ moo ko takkalaat beneen garaat sax muy Cheikh Baye Cheikh ni Cheikh al Islam. Ma ni nag islam bii ki fi nekk cheikh ak islam ni mu yaatoo, continent boo dem Cheikh Diallo am na islam, fu asamaan tim rek am na islam. Ñu ni kooku kii mooy cheikh bi. Laa ilaha illa allah.
Ah
Kal maqaama islam wa man yabtaghi ghayra islam diinan falan yuqbal minhu. Yonent bi nee na képp ku jàpp beneen diine bu dul islam duñu la fay.
waaw.
Kon dëhru dahaariiri kitaabuhu jadid laa yuxtasha taxrifuhu wala yaxiid. Li koy gunge moom islam muy alquran, chaque jour day bees, kenn du ko yoppi, kenn du ko soppi, kenn du ko changé. Islam boobu ki ko tënk muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag Yàlla yónni ko wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas bashiran wa nadira. Ñi ma yónni woon pour ñu prôner leeral islam jox ko jaam ñi, kenn ku ci nekk tële nga. Yow nag yaa ma doy ci ñoom, demal. Muy dem di doxal di doxal di doxal di doxal di doxal ba islam bi taxaw, mu ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diinan. Tey mission bi man na al yawma tey akmaltu lakum diinakum, li ma Yàlla joxoon pour ma wesaare ko def naa ko comme ni ma ko Yàlla sante. Wa an'amtu alaykum ni'mati, lépp luy xéewalu Yàlla indil naa leen ko. Wa raditu lakum islaama diina, ngir Yàlla gërëm na ma, bàyyi naa leen ngir mën gi di diine islam. Mu tëdd ca Medinatul Munawwara, Cheikh na Cheikh Saad Bouh ne pulleet génn ci ndiggu Cheikh na Mouhamed Fadel doon loolu. Man jaddahul Mustafa bil irthi akmalahu ya habaza jaddahu fi rusli wal umami. Cheikh na Cheikh Saad Bouh doxal tariqa bi, doxal islam, doxal islam, jël tu ceddo yi tuubal leen, def ci ñoom leeru islam, dem ba jeexal en 1917 génn àddina. Balaa muy génn àddina nag ni qaala Abu Abdul Aziz Saadu annoncé waat Cheikh al Islam. Cheikh al Islam ñëw di doxal islam, di doxal islam ba am garaatu cheikhul islam,
Joxul islam.
ba am garaatu cheikhul islam. Ba mu fi nekkee région yi 10 la ñu woon, fépp fu ci nekk mu samp fa jamaatu nasri, ànd ak ñaari ustaas bu nan na bàyyi cheikh.
L'islam bi fal na ko du tey.
Taarug Yàllaa ngi bul jéem a fay.
Cheikh al Islam,
Laa ilaha illallah.
Laa ilaha illallah.
l'islam bi fal na ko du tey. Taalub Yàlla ngi nii bul jéem a fay. Kawoon dem ba del si tey ñu duy ko leeri Xaydara. Cheikh Islam Aydara, l'islam bi fal na ko du tey. Taalub Yàlla bul jéem a fay. Kawoon dem ba del si tey ñu duy ko leeri Haydara.
Donem li for na waaye moom du bakk naan du ma morom, Yàlla ko def amul morom. Cheikh Abdoul Aziz Aïdara Jalla Jalal def na ci moom ràññee xame ba tax na moom duniyaa ni seetu ci loxoom. Cheikh Abdoul Aziz
Cheikh al Islam Aydara caatu Cheikh Taalibu ya.
Aïdara
Cheikh na lu jiitu ab ñëwam. Cheikh Saad Boo xibaare aw turam mu siiw ba ñëpp xam mayam mu doog a fee ci Aydara.
Sëriñ su ndaw si am na leen,
Ndeysaan.
Laa ilaha illallah. Waaw waaw tamit.
sëriñ su mag si am na leen.
am na leen
Na saf na leen.
Cheikh Abdoul Aziz Aïdara.
Cey والنور والكرم واليمن والخسب رفيع والحكم مشاعنا الخوص وابن خوس سلي للفادلي نوسا دولايسا.
Tariixa Xaadir dekk naay Mamadou Lamine, ànd ak say may te yokku naa. Cheikh Abdoul Aziz jaajëf, liggéey bi sell na. Cheikh Abdoul Aziz Aïdara.
Kon huwa rahmatul muhdaadi.
Waaw.
Cheikhul islaami.
Moom Cheikh al Islam.
Maqaamuhu.
Waaw.
Fawqa kulli maqaami.
Wallaahi.
Moom huwa rahmatul muhdaadi.
Waaw.
Mooy borom yërmande gu tasaaroo gi.
C'est
Wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin.
Waaw.
Huwa rahmatul muhdaadi. Kan cheikhul islaami. Nga ne ma mooy kan? Man la maqaamuhu, maqaamam fawqa kulli maqaamin. Képp ko am maqaama moo la tiim, parce que moo doon cheikh na Cheikh Saad Bouh muy borom maqaama yi nag. Waaw, naa la martabatan wa maqaaman wala yura misluhu fil awliyaa. Ku mel ni moom doo ko gis ci wala wii. Borom jib ju rafet ji, bu ko neexee rëy, bu ko neexee tuuti, bu ko neexee ñuul ba mel ni cheikh, bu ko neexee xees, moom cheikh al islam. Mu jur nag kan?
Ah, kan la jur?
Mu jur ku baax.
Benn.
Mu jur ku tabe.
Cheikh Naama.
Ku yaru.
Cheikh Naama.
Ku diñ.
Cheikh Naama Aïdara.
Ku sell.
Cheikh na Cheikh Naama.
Ku mën a jaamu Yàlla.
Moom Cheikh na Cheikh Naama.
Waaw, maanaam tagguñu ko ci yonent bi mooy sa maam. Tagguñu ko ci cheikh na Cheikh Saad Bouh mooy sa maam. Dañ koo tagg ci jikko ko ji Yàlla yónnee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, dañ ko tagg ndax Yàlla dafa ni min ajli zalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi ghayri nafsin aw fasadin fil ardi fa kaannama qatala nnaasa jami'a wa man ahyaha fa kaannama ahya nnaasa jami'a wa laqad jaa'atuhum rusuluna bil bayyinati thumma inna kasiran minhum ba'da zalika fil ardi la musrifun innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min fadli zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Yàlla nag yaa ayyuha alladhina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata
Seet.
wa jaahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun.
Waxtu ñëw na de.
Ban wasila la ñu war a wër? Kan moo war a doon sëriñ? Ban sëriñ la ñu war a am? Sëriñ bi ñu war a am mooy ki nga xam ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Dafa doon ay makaarimal axlaaq, ay jikko yu baax ci yonent bi. Kooku mooy sëriñ.
Ku ko mat sëriñ.
Bu Yàlla ne yaa ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, wut leen jokkuwaay. Jokkuwaay bi ñu war a wut mooy ki nga xam ne moo lamboo critère yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Koo xam ne day gens, nga fexe ba mu bàyyi gens te doo ko dóor, doo ko xas.
Ndeysaan.
Day sàcc, nga fexe ba mu bàyyi sàcc te doo ko ŋàññi. Ñëw na ci yow fekk mbooloo mi toog, nga yilif mbooloo bi, sañse ba mu rafet, mu jël takkal la nga teg ko ci sa wet, teral ko. Borom jikko yu rafet yooyu, kooko war a doon sëriñ.
Ndeysaan.
Cheikh Naama nag.
Làmboo yooyu yëpp nag.
Déedéet, bu dee benn benn bu ci nekk dafa am sang, daf cee am sang.
Laa ilaaha illallaah.
Fala tazun anna nabi qad maata mawtan yaa gabi.
Wallaahi.
Bal naama nawmal muhtabi wal yaddu minhu qad wasat wantaqalat an duna xayatuhu min al hana min al naimi wassana ruuxu minhu wal jasad wa huwa hayyun daima.
Wallaahi.
Xam nga lii lépp lu ko ko may?
Lu ko may?
Wa innaka la ala xuluqil azimi.
Oh.
Yonent bi mi gën ñëpp ñëpp. Jàng ngeen ko. Chaque jour soxna si day bale, jël mbalit mi yëpp këpp ci buntu këram. Chaque jour soxna si day bale, jël mbalit mi yëpp këpp ci buntu këram. Bis soxna si ñëwul, ay bis soxna si ñëwul, ñetti fan soxna si ñëwul, mu sol dàllam.
Dem seeti ko.
Dem ba ci kër soxna si ni ko damaa gis ni ñetti fan a ngi këpp si woo mbalit.
Maa jàmm la.
Lu la dal? Mu ne ko damaa feebar. Soxna si xool ko. Asilul xaddayni azajul aajibayni anqul manqibayni bariqul jabini sublu diraayni shaqnul kaffi qaamatuhu bayna alqaamatayni.
Wallahi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi.
Soxna si xool ko mu rafet loolu, leeru Yàlla di daw ci moom. Mu ne ko giñ naa ni innaka rasulallah.
Oh.
Xoola jikko yu rafet yooyu Seydina Muhammad doon prôné moo nekk ci cheikh al islam. Boo ko nee jàkk moom Cheikh Naama, xam ni c'est un tranquillisant.
Waaw.
Da nga ko naan jàkk, Xam ni am nga sëriñ. Parce que il est très pesé, dara du ko déstabiliser.
Déedéet.
Nee naa ni 18 ans la yor liggéeyu Cheikh Abdoul Aziz bi, mosu cee découragé. 18 ans bu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aïdara defoon benn, Cheikh Naama def na 10. Dëgg la. Xulul xaq walaw kaana ala nafsik. Bu Cheikh na moom dafa yëkkati turu Cheikh Abdoul Aziz. Il a fait une réincarnation du nom de Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aïdara. Dafa fekkoon turu Cheikh Abdoul Aziz nii, Cheikh Naama yëkkati ko nee. Xoola tey tableau yi, foo tourné gis Cheikh Naama, Cheikh Talibouya, Cheikh Abdoul Aziz. Ku xamul woon Cheikh Talibouya, tableau yi, à travers les tableaux tu parviens à connaître qui est Cheikh na Cheikh Talibouya, qui est Cheikh na Cheikh al Islam Cheikh Abdoul Aziz Aïdara. À cause de qui? À cause de Cheikh Naama Aïdara. Lii mooy liggéeyu doom ju baax. Doom ju baax day sagal baayam. Parce que baay fi muy jaar ak ndey ba jur la, doom mënu koo fay.
Déedéet.
Li nga koy fayee rek mooy nga tarbiya leen. Te Cheikh Naama dafa sax di tarbiya Cheikh Abdoul Aziz ba Cheikh Abdoul Aziz gërëm ko. Xool li ngeen wax, yaay sama xalifa àddina ak alaxira. Lii Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aïdara. Te Cheikh Abdoul Aziz lu mu wax dëgg la. Cheikh Abdoul Aziz yàlla dénk na ko kownu bi mu koy contrôler bu yàgg. Cheikh Abdoul Aziz jaam ñi xamuñu ko, mais ni mu deewee rek mën nga ko boole ci alxawaatim. Alxawaatim bu Cheikh na Cheikh Saad Bouh ay doomu Cheikh na Mouhamed Fadel ni ñu deewee na Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz deewee. Kenn ku ci nekk yaa ngi dee naan laa ilaha illa allah. Te man qaala laa ilaha illa allah daxalal janna. Yonent bi nee na képp kuy sa mujj kàddu laa ilaha illallah, àjjana mooy sa kër. Kooku bu tourné ni Cheikh Naama yaay sama xalifa àddina ak alaxira, dafay dëggal ni moom mooy Cheikh na Cheikh Saad Bouh wasalaam.
Tarkalla mi ngi noonu. Xam naa dañuy marqué pause, def li nga xam ne moo di première partie bi incha allah rabbi. Bu ko defee ñu dugg ci nga xam ne moo di Pape Boli ak Souleymane incha allah rabbi ak El Hadji Thierno. Jërë ngeen jëf, ñu ngi ñëwaat léegi incha allah.